Mbokku jullit, mbokku taalibe yi, xew-xew bu mag ci ndigalu xalif général de Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour, abuna u xadratu Tidianiyati section bu Dugar. Dugar nag nekk fii ci commune bu Diamniadio. Xadra populaire yi nga xam ne nag moom la ñuy amal ci biir Sénégal, waa Dugar ñoo ko aye. Abuna u xadratu Tidianiyati section bu Dugar, Oustaz Mohamed Lamine Ndong moom nag mooy coordinateur ba, soxna Aïssatou Diouf nekk coordinatrice bi, ñooy ànd ak mbokku taalibe yi, mbokku pas-pas yi, di leen yëgal aljuma tolloog le 18 novembre mooy xadra bi nga xam ne moom la ñuy amal foofu ca Dugar, ci grande mosquée bu Dugar. Ñu ci woo mbokku taalibe yi, bàyyiwuñu kenn. Kon nag mu ngi noonu, benn ngoonu aljuma la, taalibe Cheikhuna Tidiane yi nekk ci gox boobu yépp àndandoo ci benn place def seen xadaratul juma. Kon nag ñu ngi ci woo mbokku Dugar Ayca, Dugar Pootu, Dugar Loosa, Dugar Kaxanfal, Dugar Yaam, Dugar Pël, Dugar Gola, Dugar Sanci Maas, Dugar Dabaj, Dugar Sanci Faaleen, Dugar Loos, Dugar Mbunka, di ci woo waa Mbunka Bambara, waa Nduxura Pël, Nduxura Wolof, waa Jamñaajo. Ñan ñoo woote? Waa abna u xadratu Tijaaniyati section bu Dugar. Seen xadratul juma bi aljuma tolloog le 18 novembre, ñu koy amal foofu ca Dugar. Waaye nag di ci woo imam Ahmed Gueye, mooy imam ratib bu Dugar, di ci woo sous-préfet bu Diamniadio, Serigne Omar Dia. Fàttewuñ ci nag monsieur le maire bu Diamniadio, Mouhamadou Moulay Gueye. Aha, di ci woo nag oustaz Demba Aw, mu nga foofu ca Diamniadio, Serigne Youssou Ndour bu Cikki, ñu ngi koy woo ci bés bi. Imam Babacar Dione nekk fële ca Banja ak njaboot ga yépp, ñu ngi leen di woo. Alxaaji Baba Traoré ñu ngi koy woo ci bés bi, di ci woo monsieur le maire bu Sébikotane, monsieur le maire bu Yeen, alxaaji Massamba Mbeng, daairatul Kiram bu Yeen, ñu ngi leen di woo, imam Ousmane Dione, alxaaji Ibrahima Ndiaye ak waa daayira ba, di ci woo waa Tundu Saafeen, waa Ciki, waa Paaki, waa Dagga Jalaaw. Fàttewuñ ci imam Ahmed Faye, imam Daouda Ciss, monsieur le maire bu Popenguine, ñu ngi koy woo ci bés bi, di ci woo abna u xadratu tijaaniyati bu Yeen, Serigne Abdoul Aziz Thiom, imam Mohamed Mané moom mi nga xam ne mooy njiitu sëriñu daara yi nekk foofu ca Diamniadio, imam Saadi bu Saw moom mi nga xam ne moo jiite association imam yi nekk foofu ca Diamniadio, di ci woo Serigne Mansour Thiaw bu Bargny. Waaye nag fàttewuñ ci imam Babacar Gueye moom mi jiite xadara Cheikhuna Tidiane yi nekk fii ci Tëngéej, alxaaji Pape Kane Junior moom mi jiite xadratul ximma wal xaal, ñu ngi koy woo ci bés bi. Waaye nag di ci woo abnaa u xadratu tijaaniyati national. Bu ñu ko waxee rek tudd nañu Serigne Mouhamed Fata Sarr moom mu Serigne Abdoul Aziz Sy joxoon ndigal li. Ñan ñoo woote? Abnaa u xadratu tijaaniyati section bu Dugar. Seen xadra populaire bi nga xam ne moom la ñuy amal kañ la? Aljuma tolloog le 18 novembre. Programme bi nag, bu ñu jullee tàkkusaan danañu lal malaan wasifa. Bu ñu wasifa ba pare nag def xadaratul juma, julli timis. Kilifa yi nga xam ne nag ñooy ñëw ca jotaay ba, danañu waxtaanee thème bu am solo jëmale ko ci taalibe Cheikhuna Tidiane yi. Ñu ci woo mbokku taalibe yi, bàyyiwuñu kenn. Kon nag kuy wut Yàlla soo sawarul sa am ko wóorul te dooroy Cheikhu Tidiane yi. Ñu ngi ñaanal Mawlaaya Abdoul Aziz Sy Al Amin moom mi nga xam ne moo joxe woon ndigal li, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Kon nag mbokk yi, bés baa ngi noonu, aljuma la tolloog le 18 novembre, xadratul juma bu mag ba ñu ngi koy amal foofu ca Dugar, ca grande mosquée ba, bu ko kenn wute.